وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي.
Ñu firee ko ne mooy arab yi, biit mooy ñu weex ñi, dégg nga. Waaye dana yóbbaale tim suud yi, yaay may ñi weex ñi, yaa may ñu ñuul ñi. Fantaxaa te jublu ñëw ci sa wàll. Ilayka xadimun minka raama minka manaala. Moo tax sa bëkk néeg bi moom jublu ci yow ngir ut ci yow ay may, te utu ko fi fenn. Wax ji leer na. Wa anta wahabta ba pare mu tourné di ko wax ne ko waa anika xayral alamin. Yow rek laa wax nag, yow rek laa namm ci li may wax. Kàllu ma, léebu ma, waxuma ak keneen, yow daal laa wax. Yow ki nga xam ne wasilati bu taxutoon ak bayti bi dafay am yaa wasilati. Mu nii lii, yow ki nga xam ne yaay aji may ma, yaa may may la del yow mi raxibi, ci bés bu raglu boobu nga xam ne liir yi sax dañuy bejjaaw, yaay ki may may ay may. Te yemani xubbika, sa mbëggeel nag feebar na ma, feebar loo na ma, surtout jaam loo na ma sax. Te yemahul xubbu mooy koo xam ne mbëggeelam daf koo def muy jaam, jaam bu topp lu ki mu bëgg wax rek loolu lay def. Noonu la wax yonent bi ne ko sa mbëggeel jaam la ma. Newoon na yonent bi wa shaybun wa tahyaamun wa wajjun wa lawatun ala gayri mahbubi tuaddu masaawiya. Li ma boole yëpp mu ñeyal la, ku ko defoon ci keneen ku dul yow rek ñi xas ko ne lu mu def lu ñaaw la. Dem ba bee jaaw nekk ci marak mbëggeel ak ngëlmaandeem ak njaameeg mbëggeel ak lakk ak xol. Waaye loolu daal ku ko def ci kudut ki ma sopp mu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga def lu ñaaw la. Wate yemani xubbik, surtout mu jëm ji man ma mujj di ngurumtu, baat yi du leer, ndax am na yoo xam ne amut baat, am na yoo xam ne ñiy déglu moomuñ. Ngurumtu baat yi daf ci am yoo xam ne baatam amut, waaye am na yoo xam ne tim ñépp moomuñ. Surtout mu jëm ji man alal bëri ci jéeri gi, waaye wal ajwaa ci jaww ji, waaye yépp nag arumu maa ngi sàkku wisaalan ak jokkoo. Sama yoon yi, sama wëy yi, sama ngurumtu yi, sama tukki yi ci oto, sama tukki yi ci avion yépp yow laay sàkku. Baay bi Chine la jëm, waaye teewaay bi yonent bi teew ci moom mu ngi mel ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, te ci moom la jëm, ndax ci mission am rek la jëm. Ndax lam ko waxoon, alayka salaatullahi wa salaamuhu, audu ila shughli wa shughli shughluhu, maa ngi may dellu. Te boobu kat demut de, ba muy wax way boobu demut de, boobu nga Paris, waaye dem na ba gis ko, ndax gis na ko. Demut te am na loo xam ne ñi dem amuñ, waaye mu ngi wane bëgg demam, bëgg demam di jooy tàggoo ba nga xam ne amagut, waaye di dëgërloo ci tàggoo bi. Lii layam mooy audu ila shughli wa shughli shughlihu, maa ngi dem de, waaye lu tax may demaat du dara lu may du ma dem di soxlawoo dara lu may li nga soxlawoo. Bàyyi jugee na fi, bàyyiwu fi bitig de, bàyyiwut benn xaalis bu ñuy dajalee, ay néegi Yàlla, ay jàngukaay, ay defarukaay, loolu rek la bàyyi. Kooku waarisi Muhammad yi la dëgg-dëgg. Audu ila shughli wa shughli shughluhu. Kon moo tax buy dem ba Siin ba pare muy wax ne maa ngi sàkku jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci tool yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk ci foofu.
Fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalaala. Ma bàyyi samay dëkk, bàyyi samay famille, bàyyi sama ñoñ, di dagg nag àlli tunga yi. Waaye tukki bi lum gudd gudd, masuma tawat ne dama sonn. Masuma tawat ne dama sonn. Xam nga sonn ne dama sonn dara nekku ci. Waaye moom du wax ne dama sonn ci liggéeyal yonent bi. Te ki àndoon ak moom bu la waxoon dana la wax ne sonn na, donte Yàlla dëgëral na ko. Ndax qawaaniyal mannaanu bil asfaari wa lastu muxtaajan ila al iftaari, loolu la waxoon. Yàlla ma dëgëral ci tukki yi, bu ma tukkee sax du ma soxlaa dog. Waaye bu demee ba ci biir daifun alilun shaibun mutaxammisun, nga xam ne boobu son son. Bi Kawlaxa tawran, léeg-léeg maa nga Kawlax, yonent bi laa fa neyal, foofu laa fa nekkee. Doon na toog Kawlax fii di laajte ndax man Kawlax laa nekk wala fa yonent bi laa nekk. Xayaalun sara am xalla taybata Kawlaxu chamamtu arijal haashimi fa arixu. Waaye man damay jeneer, damay gént wala Kawlax dafa mujj nekkatut Kawlax, Medina Munawara fa laa nekk. Ndax man xet gi may xeeñ ci Medina moom laa xeeñtu fii, boppam moo ko xeeñ. Boppam moo ko xeeñ. Boppam moo ko xeeñ. Wa kullun wa laylaahu wa barhaamu bi ahmada xayri nnaasi wa min xasadin jaaru alayya wa innani mubarizu aqraani awaana sibaai. Aja. Wa ma qata'u fi sharqi wal garbi fatfatan ila makkata illa li chammi shazaa'i. Ndax waxoon na ne ñiy dagg àll yi di dem Makka, man sama xet gi lañ bëgg a xeeñtu. Sama xet gi moom lañ bëgg a xeeñtu. Moo tax mu nekk fii nag xetam gi xeeñ ko, moom mu ne ndax man nekkuma fii, Medina laa nekk. Yeneen tubee ko tëbb loolu. Te ootewuñ leneen, ootewuñ leneen nag. Ootewuñ nag leneen. Day ootewuñ leneen. Ay jaamu Yàlla lañ. Te bàyyi maqaamam bi gën a rëy mooy jaamu Yàlla. Wa inni abdullahi atlu kitaabahu wa janba rasulillahi dahri uqarrizu. Fa inna rijalallahi daanu li taati. Cey bàyyi baax na, waaye topp bàyyi man moo ma gën a neex man. Damaa déggoon kuy woy, woy wi son bi neex lool, parce que boo xamee, boo miinee woy bi son bi dafay neex. Mu ne jar naa woy ba dee. Ma ne ko jar naa woy ba dee, waaye jar naa roy ba dee. Ndax am na woykat yoo xam ne li ñuy woy defuñ. Shu'araa yattabi'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun illa allaziina aamanu wa amilu saalihaat. Bi Kawlaxa, kon léeg-léeg ci Kawlax, aw bi Yoofa, Mataar Yoof bi la ci Dakar, léeg-léeg bi Baarisa, kër googu nga xam ne ay faasiq ñu ngi fa ñu tayal. Waaye xam nga buy wax tayal, waxu tayal ci liggéey, ndax Paris boo fa eewoo suba teel da nga gis mbedd yëpp a ngi fees, ñëpp a ngi liggéey. Waaye tayal ci jaamu Yàlla. Ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'una naasa. Tayal googu lay wax, waaye du tayal ñoom seen àddina. Waaye gis nga niti àddina yi mën nañu xëy suba ba ngoon di def ay mouvement, waaye dugg ci jumaa ji def julli juróomi rakk, ñeenti rakk rek dafay nekk problème ci ñu. Bi Belgique yow man, léeg-léeg ca Belgique, Paa Jim Gay neew na foofu, summa yawman tajawulan bi Qaahiratin, ma jaar Qaahira, abgi hunaka jamala, Jamal Abdel Nasir, ku am chance la, ku bàyyi bëgg la, li Abdil Malik al Qarmi, Abdul Malik bàyyi yaa Balqis, nga xam ne bàyyi ñaanal na ko lu bëri te duhut goroante rek a tax, mbëggeel gi ak dëggu gi moo tax. Wahab lii wahab Abdul Malik muradahu bila sababin illa suduru qadaa'i. Xidma na bàyyi Dem na ba génn àddina, bàyyi jot mandat boo xam ne ci moom la jógee. Bàyyi ne xoolal Abdou Malik mu nga sax alaxira ba pare, ba léegi xidmaam a ngi continuer. Kooku lay ñaanal ne alxarmi kay sang téere biñ moo lu bëri alxawmu la def xarm, alxarm la mooy sang. Xat jiitu mawhinan, dikkal naa ko ci digg guddi. Mawhin mooy digg guddi. Lu tax arab di tuddee digg guddi mawhin? Mooy ne guddi gi bu fekkoon ne nit la bee jaaw na. Wama London abri, ba may ñëwal Abdou Malik duun ne London laa jëmoon. Jàppal ne London dafa mel ni xayaal la sax, maanaam ay gént rek la, du xaqiiq. Ca diwaan bu njëkk ba woon xoon na ne wama Londonan zaatu shumuuxi bawaazixi, du ne London la jublu. Madinatu xayri naasi taybata azamu bilaadi ilahi alamina wa afxamu, foofa moom la gis. Bi Beyrouth an xussina, maa ngi Beyrouth fekk maa ngi jëm Chine. Bi sharqi xaadiman, loolu yépp jëm ca Siin, jëm ca sharq. Waaye lu ma yóbbu ci loolu yépp, xaadiman, ngir liggéeyal, ngir aji liggéeyal rasula ilahi al arshi, ngir liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy yonent borom aras kay Yàlla mi nga xam ne taala kawe na moom Yàlla. Nga gis jaaruwaay yooyu yépp, Yoof, Caire, London, Beyrouth, Karachi biha xallaftu ahla mawaddati. Mu ne Karachi nag bàyyi naa fa sama ñoñ cofeel. Humu nasaru diina nabii fi aala, ñooñ dëgg diwaanam bu njëkk ja. Wa hal ijtimaau shamsi min shamli min gayri furqatin adallu bi taalimin bi taxliis niyati. Boo fu mu doon mébét di wax naan foog boobu nga xam ne mu ngi doon mébét aj, mu ngi doon mébét di mébét ay yëfam. Bokk na ci mébétam yi waxtu wu nekk mbooloo mi dajee rek ñuy jàng. Loolu nag moom mën na koo mébét, ndax waxtu wu nekk am na lu mu joxe, waxtu wu nekk am na lu mu joxe. Waaye ku lal dar sa bët bu set di wax te doo xoolaat, man ngaa bëri ay rëcc rëcc. Waaye pour xamal rek bàyyi fan la teg jàng ak jàngale, ndax yu bëri ci mbëggeel rek la ko nit di amee, ci xam-xam la ko nit di amee. Boo xamee rek bëgg, bëri na lu nit ñi weddi tey, dañoo jàngut téere yi, waaye buñ ko jàngoon ci téere yi dañ ko gis ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee bàyyi mu ne aji arafatin kaana fiha Muhammadin wa anzilu ardan kaana fiha wa za bajal, maa ngi ñëw Arafa, ba ma demee Arafa damay seet foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Arafa foofu la toogoon. Dégg nga, wa am naytu laa abgi siwal xayfi innani innahu mahattu habibi fihi dahran walam yazal. Bu ma demee Minan damay toog ba ut xayf Minan nga xam ne yonent bi fa la nekkoon. Am na koo xam ne mën na koo dégg léegi ne lii yëpp ay mubaalaxa la, nangam nangam, fekk jàngut xayaati sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Shifa dafa nettali Abdullah ibnu Omar dañ koo gis muy dawal fasam ba ci benn place, muy wëral fas wi, di wëral fas wi rek, di wëral fas wi. Ñu ne ko lan la? Mu ne xaw ma lan la, waaye yonent bi mas naa tukki sallallahu alayhi wa sallam, mas naa ñëw ba agsi fii rek ma gis muy wëral fas wi, di wëral fas wi, moo tax may wëral sama fas wi. Bu fekkee bëgg nga yonent bi ba koy topp ci loo xam ne diine forcé wu la ci, kon xam nga ne li la diine forcé kooku waxi noppi. Bàyyi bu buggee yonent bi ba ne damay ñëw rek xayf mi nan nga fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, kon dana aj ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane, dana julli ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane te doon ko def, dana oor ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane doon ko def, dana asaka bu ko waree ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane doon ko def, dana jàpp ci alquran. Seydina Omar mu ne laajal, laajal alquran, nu sa mbëggeel ci alquran em rek nga xam ne sa mbëggeel ci Yàlla foofu la toll. Waaye ñi bàyyi di tudd fii, tuddul leen ne ci ay tariqa lañ nekk, waaye dafa gis ay jullit yu baax yu am pas-pas di dimbale lislaam. Noonu la xolam yaatoo woon ci bëgg lislaam. Qad i'tasamu bil xabli xabli Muhammadin. Gis naa mu ne jàpp nañ ci buum gi, muy buum ak yonent bi, muy alquran, mi nga muy sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kibaaran wa atfaalan, nisan wa rijaala, seeni mag, seeni ndaw, seeni jigéen, seeni góor, ñoom ñëpp ñi ngi jàpp ci alquran. Am na feneen fu mu doon wax ca boobu ji demagut fii di, waaye boobu dafa digalee ala atasimu bil xabli xabli Muhammadin Kibaaran wa atfaalan nisan wa mashayixa tafuuqu rijalan mudlijina qad admanu masiran wa jaabu fadfadan wa sarabixa. Jàpp leen ci mbuum ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni góor nañ ci jàpp, seeni jigéen nañ ci jàpp, seeni mag nañ ci jàpp, seeni ndaw nañ ci jàpp. Bu ngeen jàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen ko war a jàppee, da ngeen raw. Nañ yoon wi min nañ xoole guddi, waaye yéen ñi door a commencé yéen a leen di raw. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne def loo xam ne lu tuuti luy sunna moo gën nga def lu bëri loo xam ne ni amut sukkandiku waaye ci li jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi daari ulumi diini adraktu nuzhati, daar naa ci daar ulumi diini bi nga xam ne ni moom Seyd Shafi moo ko mooy borom, moo ko sos. Dégg nga, doxantu naa fa wet kër googu muy maanaam kër ak xam-xam boobu nga xam ne ku ñuy wax Shafi moo ko sos. Mu ne yëkkati na teraanga boo xam ne nii kenn mënu ko tudd. Li markazi in'aamil ilaahi tasawufi, ba tey nga xam ne in'aamul ilaah alxaan nga xam ne ba tey mu ngi tudd markaz boobu nga xam ne am na ko ba tey ne faqad shaada majdan is ataaxa majaala, yëkkati ne teraanga ndax maye na yoon, maye na yoon pour tasaare xam-xam, maye na yoon pour jàngale l'islam, maye na yoon pour yar nit ñi ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Lahore bil hindi al qadimi imaratun bi Lahore. Oustaz Barham Diop mi àndoon tukki bi ne na bàyyi demut Lahore, xanaa avion moo fa jaar rek mu teewlu ko. Masiri ilal mawla, waaye sama dox ba tey yépp maa ngi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. La Ibrahima waxoon inni zahibun ila rabbi sayahdini, te xam na ne Sham la jëmoon, te xam nañ ne Yàlla nekkut Sham walis feneen, waaye ba yoon wi ba ko Yàlla taxee jug moo tax ci Yàlla la jëm. Wa jalla jalala li Hong Kong min Bangkok jaa xadimukum, jaar na Hong Kong jëm Bangkok, dégg nga sa xadim bi yuwaali laka al asfara, mu ngi lay toftaleel, di nga lënkaleel ay tukki. Wa huwa te moom ataala guddal na ci tukki bi, bi faarigi sabrin qad ata mutatafilan, waaye mu ngi ñëw ci koo xam ne muñ na ba mu yem jeex, waaye mu ngi ñëw di nekk kuy dunguru, koo xam ne nii dafay dunguru ci taabali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nag ku dul yonent nag sallallahu alayhi wa sallam duma la dunguru. Te saaxara indi xayru ahmada. Xaqiq raja abdin ra'aaka manala, ngel la dëggalal yaakaari jaam bi nga xam ne gis na la ngay wéeruwaayam. Fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin, bayti maanaam mu bàyyi bëgg la indi na ko ay yoon. Fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin wa inni kashaasin qad arumu nawala. Fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin fa in ila kulli aqsa nnaasi juuduka yutraxu. Bële moom waxu ko, këlee ko wax. Fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin xuqa li shaasin min jadaaka zanubu. Alqamat faxlu moo ko waxoon, waaye xoolee wax ji ne waa ji daf ne buur bi. Ne waa ji daf ne buur bi.
Ma gàdd gu nekk may nga leen may gu bëri. Sama mbokk mii xeyoon na nga may ko baag, baagab gis mooy baag bu fees ak ndox, may ko daal may gu bëri ci sa may googu. Bàyyi ne bayti bii daal ku ko wax ci kudul yonent bi li nga wax du dëgg. Wadkuru baytan qaalahu lfaxlu maadixan wa musni siwa xayril anaami kazubu. Maa ngi wax bayti boo xam ne Alqamat Faxlu moo ko waxoon di tagg keneen ku dul yonent bi. Bàyyi ne ku ko wax ku dul yonent bi li nga wax amut. Moo tax mu jël genn wàll bayti bi fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin. Xabt mooy may gu bëri, mu ngi mel ni nga dóor xobi garab yi muy wàcc, xam nga doo xam ñaataay wàcc, dafay bëri. Kuy maye may goo xam ne doo xam ñaata la, mook te compté ko ba pare door a xam. Waaw, waaye compté ko ba pare door koo maye, waaye tëpp rek ni maye nii, xat xabatta bi nicmatin, loolu mooy xabt. Ila kulli xayin, te gàdd yépp, wala bu la neexee waxal ne képp kuy dund. Qad bazalta manaala, képp kuy dund rek may nga ko, waaye mën ngaa wax ne xay, ndax xay yu du dund yi ñu ngi fa. Alawtu lbihaara zaxirati wa innani alawtu alqura, kawe naa dëkk yi, te kawe naa dëkk njën yi, kawe naa capital yi, wal mudna bal hal jibaala, kawe naa sax doj yi. Lii yépp nag, coono bi yépp, aruumu ridal baari, lii yépp maa ngi sàkku ngërmaande Yàlla. Bu ma amee ngërmaande Yàlla, lu ma koy defee? Li nusrati diinihi, pour ma mën a dimbale diineem ji. Ndax Yàlla bu la gërëmee, boo buggee mu bëgg, boo waxee mu wax, boo buggee mu amal mu amal. Maa ngi sàkku ngërmaande Yàlla ci lii. Bu la Yàlla gërëmee rek nangul la. Maa ngi sàkku ngërmaande Yàlla, maa ngi sàkku ngërmaande Yàlla ci dimbale diineem. Maa ngi sàkku ngërmaande Yàlla it ngir dimbale diineem. Maa ngi wan nag maas gu bees gi misaal moo xam ne ci lañ war a dund. Gis nga, moo tax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu doy na misaal, wan nañu misaal boo xam ne nii ba àddina jafee sax, boo ci nekkee mën ngaa dund ak xeeti àddina yépp. Waaye démb rek maa ngi gis ci Face bi benn jumaa boo xam ne rek ci Maroc gi, ñe dañ doon gàmmu, am ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw di tere gàmmu ba ñuy xeex ci loolu. Xam nga loolu àddina bu tukki la. Ñu ngi te kooku kuy dem di aaye nag, dara dugalu ko ci lu may gëm ne moom Yàlla lay liggéeyal, yonent bi lay liggéeyal. Te liñ tuddee mu'tamar siira du ko aaye, liñ tuddee ay faaliyaat si xawla siira du ko aaye. Waaye buñ ne mawlid daal mu aaye ko ngir ay mag ñu baax ko doon def. Waroon naa fexe ba xam mag ñu baax ñoo ñan lañ. Bàyyi ne daifun alilun, ku lot, ku soŋoŋ mooy ku feebar, shaibun aji béjjaaw, waaye mutahammisun ku ànd ak cawartaane, li yansura diinan, ngir dimbale diine ji nag, laa yuridu qitaala, waaye buggut a xeex, bugg koo dimbalee ci xeex, buggut a xeex. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa tatamannaw liqaa al aduwi wasalullah aafiya fa ida laqitumum fasbutu. Dégg nga, kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum, Yàllaa ko wax, Yàllaa bind ci yéen xeex, waaye da ngeen koo sib. Sib googu moom la bàyyi di waxaat ni, waaye waxut ne bëgguta taxaw pour xeexal lislaam bu ko jaree. Waaye ooteem bi ba mu demee ba nga xam ne toll na ci àddina foo xam ne oote ci këlima mën na cee doxal loo xam ne nii àddina yépp uy si oote bi, ay junney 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 junne dugg ci lislaam ci loxoom, te xuloowut te xeexut, te lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee, xam nga ne ci jotaayam boobu ci Gaana, nga xam ne wax nañ ne 4000 nit dugg nañ ci lislaam, te loolu lim rek la, am nañu wax bari 8000 nit. Wa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu wa qaalaha alkuffaaru walmajuusu wal umara taabati nufus. Ma wax laa ilaha illa allah, Muhammad Yàllaa ko yónni. Ni buur yeeg seeni baadoolo yi ñëpp wax ko, man nag suma xol sedd, ndax loolu rek mooy seddal xolam, mooy fexe ba oo nit ñi ñi tegu ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa uridu qitaala, nga ne ko ndax dangaa bëgg a wax ne yonent bi xeexut? Mu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li anna nabiya alhaashimi dahra ma gaza, songut ngir songu, waaye balaa sadda udwanan wa radda dalala, waxtu wu nekk noon yoo xam ne nii ñu ngi waaj a ñëw ci ñoom ak réer goo xam ne nii mu ngi waaj a taxaw, Moom la doon xeex ak. Melal bu rafet la. Mu ne jaww yaa ngi koy paasante ci sow ak ci penku. Yubinul huda, muy leeral njub, wa xaalan ak ci xaal. Njub gi mu doon leeral du ne daf ko doon wax rek mu neex. Bu ko waxee, boo demee gëstu ko, da nga fekk ne lim doon wax moom lay dund, moom lay jëf. Te loolu bokk na ci li gën a dimbale daawa islaami bi, ñi nga xam ne dañ koy oote, ñu fekk ne li ñu oote moom la ñuy dund. Waaye taqaadafawul ajwaa, xam nga dëkk yi yëpp mu tudd ku ko wax kay, jaww ji paasante nañ ko. Min al ardi aw shawqan ila kulli janibi. Bi kantoona jënbal xarmi saadin tawassuli, ci kantoon ca wàlli Saad, mooy fi ñu def abru Saad lañ ci jublu, wala maqaamu Saad la, wala ab Abi Waqaas biñ koy wax. Waaye bàyyi bañ ne ko fii Saad la, moom moo gën a xam, ndax wax na ne Saad bi Abi Waqaas tawassul ci ki nga xam ne sax mooy njiitam mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci barkeeg njiitam boobu raddal juyusha wasaala, song na lali xare yi delloo leen. Boo xamee ne moom moo ubbi madain, nga xam ne def na lu bëri ci ubbee lislaam yi. Ramaahum bi amri lhaashimi wa innahu adaqa aljumuu almuctadina wa baala. Gazwat zaati salaasil bi nga xamee ne boobu waa fursi yi bañoon a daw, dañoo takkante seen bopp sax ngir bañ a daw, waaye terewul ne jeysu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen gañe, mosal nañ leen ak xalkare. Alayka salaatullahi ya Saadu innahu, ña ngi lay nuyu yow Saad, innahu ataaka xifaafun, ñu xoyof ñi am na ay mars, ay wolis yu oyof ñoo ñëw, ay poos yu oyof ñoo ñëw, waaye yarjiuna dañ dellu si xaalan di way diis, dañ dellu fekk seen poos a ngi fees. Te bàyyi ba muy dem foofu jëlewu fa xaalis, waaye ba mu ñëwee fii ci Dakar ci tukki boobu fekk na fa xaalis bu bëri boo xam ne wax nañ ne mat na 30 millions. Nga xam ne tawassul bi mu def ci Saad ne ataaka xifaafun yarjiuna siqaala, ñii ñëwal seen poos yi dara nekku fa, waaye nag bëgg nañ buñ delloo seen poos yi sori. Waxoon na foofu ba mu duggee ci tukkeem boobu, ba mu taxawee foofu nee na Cheikh Umar de tukki na, waaye bu ñëwoon fii dana xam ne man tim tukki na. Wa Kawlaxu tad'u, waaye sori naa foofu, waaye Kawlax ak may oo qad abanta rixaala. Moo tax Kawlax am na chance, yàlla na Kawlax xam chance boobu. Te chance yi Kawlax mooy chance yi Sénégal la. Tamassak bi azyaali nabii mutaabian, bàyyi na jàppal ci càmbargaay yonent bi, jàppal ci moom, jàppal ci ñi jàpp ci moom, jàppal ci calala gi lay àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mutaabian ngay aji topp mazahibahu ay yoonam. Wal muhdathaatu yuñ sos yi falaa laa déet déet bu ko ci boole, bu ko topp. Fa tuxnika an dusturi kurzin wa xaalidin. Wax nañ ne Kurzun benn lord bu Angleterre la, Xaalid boo xam ne Bakdaas bu waa Suria, wala Kurz baati arab Kurz wala Xaalid ay Xaalid, dégg nga. Wa tuxnika an juunin, dégg nga xam ne ba tey ministre américain la woon. Yarumu mu xaala ji sàkk lu jomb fa ma napp. Loolu lañ gëm ne moom mooy sauver àddina, dégg nga. Boobu Maaw moo nekk foofu, mais ci lii la doon dund. Jaww jooju moo indil Baay mu indi ci xasidaam li nga xam ne moom mooy jaww jim doon dund, moom mooy jaww jim doon dund. Ànd ak ne loolu yëpp Chou En-lai bi nga xam ne nii moom mooy raisul wuzara, moom mooy premier ministre ci gouvernement Chine bi, Baay dajee na ak moom. Baay mu ngi lay wax ne nag ñii ñëpp nag kenn du ci kuñ wenn wax yi. Xalli anka, bàyyil walis la xabaalan ak ndof, bàyyil loolu. Ndax bu fekkee ne ay boromi xam-xam lañ tim, léeg-léeg ñi àgg ci lim doon wax mooy ne ci jamono fi ñu doon toll fi mu ne nii, ñoom rek ñoo fi doon des, communiste yi ñoo doon des. Loolu la diggoon àddina, capitalisme. Ñu ngi naan pour na Max nee na, dégg nga, waaw, Max nee na, foog ne moom ñooñu la bàyyi doon waxee. Xalli anka xabaala, bàyyi ndox googu. Am na ay xalaat yu mu wax ci sociologie goo xam ne ba léegi àddina baa ngi ko respecté.
Mais li mu waxoon ci philosophie yépp kenn gisu ko. Yépp dafa dem rek nekk ay kii. Fi mu foogoon ne buñ ci àggee ñoom ñooy doon àddina, ñoom doon wuñ dara. Ñoom foogoon ne ñoom ñooñu la ñuy doon, ñoom ñoo leen doon. Te lim jàppoon ne àddina tim taxawaay àddina, xeexi àddina du aju lu may ci xeex ñi nga xam ne ni ñooy tabaqa bi nga xam ne kooku taxuñu woon a jóg. Moo tax kitaabu min Allahi jalili jal mamunu, jàmbaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàng. Bu la neexee nga ne jàmbaar, bu la neexee nga ne fata mooy sang. Ni nga ba mu koy jàng boobu mu ngi toll ci diggante ndaw. Dégg nga, mamuunu jahran wa yaqzatan, kenn ñemewta ekkati baati dëgg. Moom mi ngi koy ooyee mamuun ndax ñi ko weddi woon ci seen bopp ooyee nañ koy mamuun. Ba ñuy wax ne xajarul aswad ku koy niñ koy fu koy teg, ñi werante ci loolu bañ seenee yonent bi dañ ne gërëm nañ amin mu nekk suñu atti. Ñoo ko tuddee mamuun ndax bu jeyr waxoon na, Kaab waxoon na mbokkam mi bu jeyr: ala abliga anni bujayran risalatan wa hal laka fi ma qultu wayxaka hal laka saqaaka Abu Bakrin bi kasin rawiyatin fa anhalaka almamunu minha wa allaka. Aboubacar moo la ci nandal, Mamun ñëw sungali si la. Sungali mooy naan bi nga xam ne mooy ñaareel, te boobu ba muy wax ki mu doon wax ak noonu la, waaye moo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu Mamun. Saqaaka Abu Bakrin bi kasin rawiyatin fa anhalaka al mamunu minha wa allaka. Kon ñoom nangu woon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko óor na. Moo tax li ko Yàlla wax: fa innahum la yukazibunaka walakin alzalimina bi ayati llahi yajhadun. Weddi wuñ la, kaawteefi Yàlla yi la ñuy weddi. Fa daa baada hada kulla qiila wa qaala. Bàyyil yonent bi, boo buggee gis yonent bi mooy alquran, boo buggee gis alquran mooy yonent bi. Sayyidatuna Aïcha laaj nañ ko mu melal yonent bi naka la meloon, mu ne kaana xuluquhu alquran lu alquran siwa alxaqi min zal qarni zala wa zala. Bàyyi ne Yàlla, Yàlla nga teeyal suma, Yàlla nga seddal sama bët. Arab mooy wax bët bu sedd ci xarn bi, lu may dëgg rek, lu may dëgg rek ne dëñ na. Loolu mooy bëgg-bëggam. Bu loolu dañee, wa yaalu liwaa'ul haashimi yi, drapeau yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe. Waqad hawaata fekk daanu na liwal xayyi, drapeau yi maandu hadi ak bew, wa tuxyaani ak bew, wa huwa tam moom drapeau yi lislaam taala kawe na. Ilayka jëm ci yow rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que ilay mooy ci yow rek. Wala arju siwaak, te yaakaaruma keneen nag ku dul yow. Wa in yakun buy nekk siwaaka ku dul yow ma naa lii fekkee daal man ku dul yow mooy sama fay, man mooy sama may. Maa qabiltu manaala wa maa liya gayrul Mustafa al Badri. Waxoon na ko ci commencement ba. Bàyyi màggee ndaw moo tax soxlaay commencement bi mooy soxlaay mujj gi. Màggee ndaw moo tax soxlaay commencement bi mooy soxlaay mag bi, mooy mujj gi. Qaddara al Mustafa maa rumtu min sagari wal yawma xattama shibi baada aadaai. Wa qaddara al Mustafa maa rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi. Ba ma li ma doon sàkku ba ma nekkee ndaw ba léegi dem naa ba béjjaaw, xam nga ko. Moo tax ci commencement ba tam la waxoon ne fa maa liya gayrul Mustafa al Badri ma'rabu, aw ma benn soxla ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa fii jaa'izaati al xayri, ñeneen ñi di mayee ku dul yonentu, man daal neexal yooyu soxla ma. Waaye yonent bi may na ko ba mu sant Yàlla: afaada ilayya minhu xaqan wa innahu afaada li xayri min fuyud xibaayi. Yaa yonent bee ma may may gu jugee ci moom dëgg-dëgg, ku dul man ma may la ci li ma desal, ku dul man mu may la ci li ma desal mooy ma yow la ma boole. Boo xamee yow la ma boole, boo xamul yow la ma boole. Waaye nee na yonent bu fekkee ku dul yow mooy sama bëggatuma. Alayka salaatullahi duma salaamuhu ajirni wa ashaabi araka simala. Waaye ne yonent bi Yàlla nga ma làq yàgg samay mag, samay àndandoor. Ànd ak bàyyi nag óor na, óor na. Te ànd ak moom gi li tax muy mucc mooy bañ a soppi. Ndax xadis ju raglu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dafa rot ci xawdam, mu gis ay saxaabaam yuy ñëw, mu xàmmee leen ne ñii ay samay sax. Ñi ne ko xamoo luñ soppi sa gannaaw? Mu ne suxqan suxqan, nañ dem fële. Tekkiwul ne duñ dugg àjjana de, waaye privilège boobu keroog ñoom bokkuñ ci, te dara mayu leen ko lu may liñ soppi sa gannaaw. Moo tax Lépp luy bees rek nay sofu ci li baax li fi newoon. Mbir buy màgg faw mu am yu bees, waaye yu bees man di sofu waxtu wu nekk ci cosaan. Buy sofu ci cosaan bi rek, mook cosaan bee bokk fu ñu jëm. Alayka salaatullahi thumma salaamuhu wa tashmalu asxaaba annabiyi wa ala. Maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu nga ko waxee ne ko gis naa la ngay wéeruwaay, te bàyyam jee ko ko waxoon: wa abyadu yustasqal gamaamu bi wajhihi simaalul yataama asmatun lil aramili. Bu taaliba ko waxoon, sama doom bi sang la boo xam ne dana ñaan taw ci xarxanam bi, Yàlla taw. Wéeruwaay jirim yi mooy wéeruwaay ñi nga xam ne tim dañuy fëggule. Fëggule mooy ñi nga xam ne liñ amoon ci seen saak ba la ca mujjoon génnee nañ ko. Boo amee saako dugub ngay génnee, mu dem ba nga xam ne li ci des nag da nga koy fëgg nii, loolu lañ tuddee fëggule. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baayam jooju ne woon na ko gis naa la ngay wéeruwaayu ñooñu. Baayam jooju la mu waxoon, Yàlla dëggal na ko. Moom la bàyyi di waxaat nii: araaka simala, maa ngi julli ci yow, di la nuyu, nuyoo goo xam ne ak julli goo xam ne dafay lamboo say saxaaba, langoo say alul bayti. Bu taxutoon ak bayti bi, aal lay jiital ci saxaaba yi, waaye bayti bi moo tax wa tashmalu asxaaba nabii wa ala. Moom la, ndax yonent bi sax def na loolu sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan.
Bala bala nga tëj, bu tëjee rek mu jeexal la, ñu waxal la ñu tuuti rek nga soog a tëj.
Baax na. Waaw, ñuy jox xasida bi moom jeex na, waaye gàmmu moom du jeex. Gàmmu fii ba déwén la. Gàmmu bët bu set gàmmu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla boole ñu ay jàngalekat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ñoo wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataxawaluna bil mawidati maxaafata saamati, maxaafata an nasama. Yonent bi daf ñi doon doggantal ci waade ngir bañ ñi toqe. Waaye bu taxutoon ak loolu, xam nga ne bàyyi ni muy dundee yonent bi ak ni mu koy yee ni ko noon bët bu set gàmmu la. Waaye yërëm jaam yi ngir bañ ñi toqe nga waxee na sofu ci li passé woon, ci lu baax li nekkoon. Mu ngi nii, mbaar mu bees lañ nekk, yàqu dara ci liñ doon def, dana ji dimbale ci taw lu mel noonu, wàññiwu dara. Tëj diit mën naa man, waaye buñ soppi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.